Est-ce que du ko wàccee? De illa xoolal yi loxo, li di loxo nit. Yow dama fay si bor, dañ laa yónni, waaye fii mënoo fay lekk kenn, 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 kenn mënoo fay lekk kenn, ndax xamoo ñëpp lan la leen seen ndey bootee. Dëpp mu xaraa mi képp seen ndey lii li fu muy jaar. Police.
Mais man dama xamul lii lu mu tudd, parce que dund naa ba at yu ma toll nii. Man lii ma teg bët nii tey, Yàlla suñu borom seede na ne mosuma ko teg bët. Man Adama Soumaré, waaw, xaw ma yéem nag mooy, waaw, dama xamul nag naka la, mais lii moom doy na waar lool te jar na fësal. Mooy tey jii yaa ngi compter benn étage, ñaari étage, ñetteelu étage presque. Gis ngeen soxna si toog foofu, kii toog nii di tari ay alxuraanam. Gis ngeen ko sol yëreem, nekk à moitié nu. Ma xamul naka la def ba jaar fii, naka la def ba jaar ba yéeg ba toog fii. Man moo njëkk a nekk sama problème. Donc moo na Yàlla rek man ñun dinañ gis lu ne, parce que si jamono ñu toll nii suñ borom dina wane lu ne, dinañ gis lépp. Waaw nag, gars yi dañ ko doon jéem a bëgg di wàccee léegi. Benn boy mën na ko bu ko laal, nañu woo sapeur, woo police ba pare yee borom kër gi, parce que immeuble bi immeuble cinq étages la, te fi mu si toll sori na, mu ngi ci digg bi. Gis ngeen ko nii. Donc voilà, gis ngeen ko nii. Donc yàlla na Yàlla dolli sutura ba li nga xamante ne moom la ñuy teg suñu bët mu bañ a nekk lu ñaaw. Ñu ngi wax wa damiran ku la axtaahin taddaru bi naa xablal wasurlana yàllaahu yàllaahu. Jërëjëf. Instant yi dafa commencé xoox sonn. Pompier ñëw nañu, xamuñu ni ñu def ba jëlee ko fi. Mu ngi nii. Donc téere bi mu takkoon ci bopp bi nga xamante ne moom la fanaanoo, téere boobu dafa mujj a dagg ci loxo sër bi, yére bi def ko musóor ci bopp bi. Donc kii xam ngeen ne du xale. Donc li ko yéegal fii nga xam ne pompier sax mënuñu wàcc fii. Gis nga leen nii, pompier sax mënuñu wàcc fii, pompier yi ñemewuñu wàcc fii. Lu ko yéegal fii te jaaroo ci benn palanteer, palanteer yëpp seen borom ñu ko tëj, mooy wax ji. Waaw, Sénégal nag maslaa bi moom dafa bëri, yéen xam ngeen lépp, maslaa bi dafa bëri. Waaw, noonu daal. Man li ma bëgg rek mooy téere bopp bii mu takk, moom rek laa soxla pour jël ko, parce que kii moom gis nga téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi. Ay wuy ma yow, wuy ma, gis ngeen ko téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi. Kii fi mu nekk nii, kan moo ko fi yéegal? Xam ngeen ne kii nit yéegalu ko fii. Kii xam ngeen ko, kii moom moo yéegal fi boppam. Fii amul benn palanteer bu mën a jaar, bu mën a jaar. Palanteer yëpp dañu tëju, billaahi, te fii mënu fi jaar, buntu yeeg yëpp tëju. Waaw, mais kii nu mu def ba egsi ba fii nag mooy cas bi quoi en réalité. Waaw, cas bi mooy loolu quoi. Mi ngi troisième niveau la toog, troisième étage yi nag moom vraiment jarul nëbb quoi, nañ ko leeral mu leer benn yoon rek. Cas la quoi. Waaw, parce que appartement bi femme bi moo ko moom. Femme bi dafa tëj ñëpp këram, néegam lépp. Fajar gi daal bi ñuy nodd noonu lañ ko seen, dañ dégg ay coow. Ndekete ci man ma yëg, yaakaar na taalibe ñuy wax heure yooyu sax. Ndekete xool ci suuf gisuma dara, ma xool ci kaw dégg gis ko yuuxu. Waaw, di dof dof lu nii. Waaw, mais lii moom ñëpp xam nañ lu muy tekki. Voilà, bu ñu fi nekk nag di leer di lëndëmal ak yooyu naan ay ndeysaan ak ay affaires yooyu, mi ngi noonu. Dakar la dox ba daje la. Voilà, ndox mi daa bëri nag. Waaw, mais dal jàmm rek, fii la lépp jeexee. Soobee Yàlla yéen bi yaroo rek wala ñu yar la. Billaahi. Waaw, Patte d'Oie la xewee, cité BCEAO, en face sama balcon. Maa ngi nii toog en direct laay joxe. Waaw, ñu ngi ci ba tey rek ak suñu femme bi nga xam ne kenn xamul fu mu jaar. Ñun moom xam nañ ne affaire yi bu jollee dëgg dëgg dina ko joxe. Affaire yi bu jollee dëgg, sapeur yi ñëw nañu.
Pour jël si ko, waaye xam na ne bu jollee dëgg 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 dëgg, bu jollee dëgg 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 dëgg, wallaay. Voilà, ñu ngi koy yéegal. Waaw, bàyyil sa yaram rek, dem jëli téere bi si diggu.